Dañ ne woon wàññeeku na suñu dundin, maanaam am na yu bëri yoo xamante ne tey maanaam manqué nañ ko suñu dundin. Kon bu ñu sañoon dañ ne siiwa maanaam dolli dolli dellu ca suñu liberté boobu nga xamante ne moom la ñu am. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. C'est Amina, je suis venue aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Bienvenue sur ma chaîne. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, man la Amina Linguère Mabo. Dama ñëwoon tey pour vidéo bees ak rek daal, macha Allah, waxtaan bu bees ci am kontaan ak mbégte mu rëy rëy de retrouver rek aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo. Bienvenue sur ma chaîne. Di wax ne rek daal namoon naa leen, bu ngeen ma nammee tam rek daal, macha Allah, fii la ëppee. Voilà, vous m'avez vraiment manqué parce que ça fait un moment que j'ai pas fait de vidéo. Voilà, ça fait, je pense, plus d'un mois que j'ai pas fait de vidéo. La yàgg na, ëpp na weer que j'ai pas fait de vidéo. Voilà, je ne sais plus ma dernière vidéo remonte de quand, mais je pense que pendant tout le mois de mars, j'ai pas tourné de vidéo. Voilà, kon depuis fois février laa ngi doon def vidéo. Voilà, kon xaw na yàgg tuuti. Voilà, mais nag dama nekkoon rek ci ay idées et puis vous savez que avec ce qui se passe maintenant ci temps yi rek, maanaam sax ci loolu sax la ñuy waxtaanee, mais gis ngeen rek loolu moo taxoon rek ma confiné wu ak xawoon tiit au début ak yooyu, loolu rek daal moo tax def ma woon vidéo. Voilà, mais vous m'avez vraiment manqué rek daal, macha Allah. Voilà, bu ngeen mën a amee tam fii la ëppee. Di wax ne même le mois de mars bëggoon naa tourner vidéo, c'était un jeudi le 19 je pense. Defoon préparé woon naa ko boobu war ko tourner jeudi boobu, mais malheureusement j'ai pas pu parce que dama amoon empêchement jeudi boobu, loolu moo tax mujj ma ko woon tourner. Et juste après nag ci la maanaam couvre-feu yi commencé ak yooyu. Voilà, j'ai pas pu avoir le temps de tourner. Voilà, mais aujourd'hui je suis avec vous. Voilà, je vais tourner rek ma vidéo. Voilà léegi, mais nag balaa may commencé waxtaan bi nag, dama leen di ñaan ngeen ko ci tuur ci boobu les bouton. Képp ku ci abonné wu rek ci Amina Linguère Mabo bi, maa ngi lay ñaan ngeen ko ci tuur rek daal, macha Allah, ci boobu les bouton. Képp ku ci vidéo bi neex tam, maa ngi lay ñaan nga like ko. Di wax ni rek daal, comme ni ngeen ko gisee ak ni ko ci waxee, tey ci la ñuy wax tey, comme ni ma ko waxee sànq rek, ci lëmbee jamono muy feebaru mbas bi lëmbee jamono, coronavirus bi. Tey ci loolu rek la ñuy waxtaanee rek daal, macha Allah. Voilà, ci coronavirus bi la ñuy waxtaanee tey, feebaru mbas boobu nga xam ne rek daal moo dugg suñu réew depuis le mois de mars, lëmbee jamono depuis quelques mois. Ci loolu la ñuy waxtaanee tey. Waaw, mais nag man sama waxtaan ci maanaam mbirum corona mi, ci lan laa ci wax mooy rek maanaam man dama def benn taxaw seetlu ci coronavirus bi, def tam rek daal benn ñàngat, def daal di ci réfléchir bu baax a baax rek daal, maanaam ci jàngoroy mbas ji nga xamante ne moom la suñu borom wàcc ci àdduna bi depuis quelques mois ba mu laal suñu réew muy Sénégal. Voilà, man nag li ma ci jàngat nag, je pense que ñu bëri tam am nañ ci ay ñàngat, am nañ ci am taxaw seetlu, méditer nañ ci comme ni ma ci méditer rek. Je pense que je suis pas la seule. Mooy rek daal maanaam rek mbirum maanaam ñu gën a yokk rek daal maanaam suñu jaamu Yàlla. Balaa may commencé tam, dama leen di wax ne du ma ustaas, du ma yaay sayda, gënuma gëm Yàlla kenn, gënuma ragal Yàlla kenn, gënuma am imaan kenn. Voilà, damay wax li nga xamante ne nii mooy sama xalaat, wax li nga xamante ne nii tam moom laa yaakaar ne ah bu ko ñëpp defee rek Yàlla dina fi jëlee mbas mi rek, Yàlla wàcce fi jàmm ak salaam, dinañu may réussite rek ñun ñëpp rek, àdduna ak àllaaxira. Voilà, loolu rek nag, foofu rek nag laa waxee. Voilà, léegi nag taxaw seetlu bi nga xamante ne nii man dama ko ci am maanaam ci àdduna bi déjà, mooy que ne dama gis ne àdduna, doomu aadama yi, surtout rek suñu génération yi, suñu jamono ji ñu nekk, jamono maanaam je peux dire ci deux, maanaam avant 2000, mais maanaam sax depuis 2000, maanaam sax man ne ni ci la ëppee, mooy nit ñi ngi def tout pour réussir seen àdduna, ngi def tout pour réussir seen àdduna. Kenn bëggul échec, kenn bëggul bañ a tekki, kenn bëggul ñàkk, kenn bëggul torox, kenn bëggul maanaam daal sa àdduna naqari wala sa àdduna daal doy waar. Ku ci nekk daal yaa ngi def li nga mën, bay def sax loola ak loola, bay def sax lu nga mënul, bay def sax au-delà pour rek réussir sa dunya. Ku amul kër, yaa ngi fexe noo amee kër, yaa ngi kër kër pour am kër. Ku.
Amul oto, yaa ngi fexe noo amee oto. Ku bëgg tukki, tukkiwul, yaa ngi fexe noo tukkee. Ku bëgg maanaam koo xamante ne da nga bëgg maanaam améliorer sax sa vie, peut-être que Yàlla may na la sax déjà liggéey boo xamante ne yaa ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax. Peut-être que yaa ngi def ay formation sax pour Yàlla may la beneen liggéey wala beneen liggéey bu gën a kawe bi nga nekk, pour rek daal macha Allah Yàlla gën la may réussite ci sa àdduna. Ñun ñi ngi bokk ay natt, ñi ngi épargner, ñi ngi def monter ay entreprise. Maanaam ku ne daal yaa ngi def li nga mën rek daal moom naa maanaam rek pour Yàlla réussir sa àdduna, réussir sa dunya. Ku ne daal yaa ngi fexe noo tekkee. Ñi ñu ngi aw sax ci gaal yi dem bitim réew pour réussir foofu. Ñi ñu ngi def daal, ku ne daal yaa ngi def li nga mën. Mais man je me demande, nous, qu'est-ce qu'on a fait, qu'est-ce qu'on a fait pour réussir notre vie, pour réussir maanaam suñu borom, suñu côté jaamu Yàlla suñu borom? Lan lañu def? Est-ce que ñu ngi def effort pour suñu jaamu Yàlla gën a jëm kanam? Est-ce que ñu ngi def effort pour suñu jaamu Yàlla gën a évoluer? Est-ce que ñu ngi def effort pour gën a maanaam pour gën a delloo suñu bopp ci suñu borom? Est-ce que ñu ngi def effort pour gën a maanaam préparer suñu àllaaxira? Est-ce que loolu ñu ngi koy def? Est-ce que ñëpp ñu ngi koy def? Je pense que bon, c'est bien que am na ñu koy def, parce que am na macha Allah ñi nga xamante ne ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi dem ci jàkka yi di julli, ñu ngi saraxee, ñu ngi joxe murum koor, ñu ngi joxe azaka, tout ça là. Mais quand même je pense que ba léegi des na, ba léegi des na, ba léegi des na. Te bu fekk bu moo fi nekkoon maanaam sax di lim des des yi, ah maanaam tax mën nañ ne fi la ñuy fanaan. Mais ñëpp xam nañ ne des na, parce que même asaka, maanaam ñi nga xamante ne sax maanaam moom lañu suñu borom ne c'est obligatoire, muy julli geeg joxe asaka yeeg koor gi sax, mën nañ ne des na, parce que am na tey fi joxe asaka ñoo xamante ne nii mooy loolu joxe wuñ ko ni ñu ko war a joxe. Maanaam am na tey ñu fiy julli ñoo xamante ne nii julli ni ñu war a jullee. Am na ñoo xamante ne tamit maanaam tey ñu ngi woor, wóoruñu ni ñu war a woore. Kon je pense que ne il faut dire que ne des na, des na. Voilà, donc dañoo war a def au-delà rek maanaam pour gën a delloo suñu bopp suñu borom. Bu loolu weesoo aussi, maanaam tam suñu borom xam nañ ne maanaam balaa la wàcce, muy maanaam li nga xamante ne mooy feebaru mbas bi, balaa la. Donc en général balaa bu ko suñu borom wàccee rek, maanaam mën nañ ne dafa kontaan suñu ñun doomu aadama yi, parce que je pense que yàgg na wàcce balaa ci jamono yeneentu yi, ay yeneentu Nuur, yeneentu Yàlla Nuur, boo déggee histoire yeneentu Yàlla Nuur ak yeneen ak yeneen yu bëri. Mais à chaque fois bu ko defee rek daf ñuy prévenir en même temps pour ñu delloo suñu bopp si moom, en même temps prévenir ñu aussi pour wax ne kontaanul si ñun. Kon je pense que kon loolu lu jar a def ab taxaw seetlu la. Ñàkk a kontaan bi tam am na yu fës, mais am na yu fësul, parce que boo gisee ci comme rayaate bi ñu bëree, viol yi, yooyu c'est vrai que am na, mais am na yoo xamante ne sax am na suñu borom kontaane ju te fësul, muy ñàkk sant Yàlla gi. Ñàkk sant Yàlla gi nga xamante ne nii ñun doomu aadama yi sant ñu ko suñu borom, parce que da ngay gis koo xamante ne nii tey borom maanaam boromam da koy may loo xamante ne nii moom war a mën a sante Yàlla la, loo xamante ni dafa war bis bu xëyee di wax alhamdulilah, bis bu xëyee di wax alhamdulilah, parce que des fois santé rek bu la ko Yàlla mayee santé, da nga war a wax tous les jours alhamdulilah, parce que il faut dire que ne boo nee alhamdulilah ndax yaa ngi sant Yàlla, ndax yaa ngi am sa santé. Il faut dire que am na sa ay morom doomu aadama yu bëri yoo xamante ne ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi wala ñu ngi woyaale ay feebar. Am na ñoo xamante ne nii tey maanaam du ñu wax alhamdulilah parce que xeet nañ leen suñu borom di jox ci koom, te peut-être que am na seen morom yu bëri yoo xamante ne ni amuñu ko. Tey am nañ nekk maanaam toog foo xamante ne nii maanaam ci place wala ci kër wala fu mën a nekk rek, maanaam toogaay boo xamante ne nii tey maanaam waxuma la ay seen yeneen morom ci àdduna bi, mais mën nañ ne sax tey seen ay mbokk, bu ñu xoolee rek seen ay biir mbokk rek xool ñoo xamante ne nii peut-être sax ñu leen féete mag sax, bu ñu ne dañ ne woon siiwee maanaam toogee place bi ñu toogee te sant ñu suñu borom ci loolu. Kon maanaam ñàkk sant Yàlla boobu sax mën na merloo suñu borom, parce que tey bu ñu defee xayma maanaam tey ñu gis ne maanaam coronavirus bi tey ñu bëri ñu ngi confiné, toog seen ay kër, liggéeyuñu parce que dañu seen place liggéeyukaay. Maanaam tey bu ñu xoolee tey maanaam comme instant bii nga xamante ni ñu ngi dund maanaam coronavirus bi, ñu bëri ñu ngi confiné wu parce que dañ leen par exemple tey seen place liggéeyukaay dañ toog seen kër, bu ñu liggéey si pour maanaam seen place liggéeykaay ba ñu bëri trop ay nit. Am ñoo xam ne ñu ngi liggéey, mais maanaam liggéeyatuñu ni ñu doon liggéeyee, maanaam dañu wàññi trop fan yu néew yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey. Am na ñoo xamante ne nii maanaam tey li ñu doon liggéey, par exemple tey seen kii bopp lañ doon liggéey, seen liggéey bopp lañ doon liggéey, tey liggéeyatuñu parce que bu suñu ko ñu liggéey, maanaam ñi nga xam dañu nekkoon di jaay wala leneen, liggéeyatuñu ni ñu war a liggéeyee loolu lépp. Donc ñu ngi toog seen ay kër.
Dikk bi wàññeeku na bu baax a baax. Tey ñu bëri ñu ngi toog, ku ci dox farata ngay doxe, dem bi wàññeeku na leneen. Voilà, kon mën nañ ne am na yu bëri yoo xamante ne daal maanaam kon dañ ne woon wàññeeku na suñu dundin, maanaam am na yu bëri yoo xamante ne tey maanaam manqué nañ ko suñu dundin. Kon bu ñu sañoon dañ ne siiwa maanaam dolli dellu ca suñu liberté boobu nga xamante ne moom la ñu amoon. Voilà, kon nag léegi ni ñu bëggee na maanaam tey maanaam liberté boobu, pourtant man nga maanaam ba ñu nekkee ca liberté ba, sant ñu woon suñu borom, sant ñu woon Yàlla dañu ko waroon santee. Ñu ngi doon plaindre ci ay futilité, ñu ngi doon plaindre ci yeneen ak yeneen. Te tey dañ ne siiwa maanaam retrouver tey suñu liberté boobu, maanaam tey suñu liberté boobu ñu amoon tey lañ gën a maanaam tey lañ gën a xam importance bi, tey lañ gën a xam importance su liberté boobu, tey lañ gën a xam importance su santé boobu pour ñi nga xamante ne amuñu santé, tey lañ gën a xam importance lu bëree bëri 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 bëri. Donc sant Yàlla dafa nekk loo xamante ne dafa baax, sant Yàlla dafa nekk lu am solo suñu dundin. Te je pense que suñu borom bokk na ci li nga xamante ne nii rek maanaam moom moo tax kontaanul suñu li nga xamante ne suñu borom sopp na ko, te bokk na parce que te bokk na tam li nga xamante ne maanaam tam suñu borom kontaanul ci loolu parce que. Voilà, kon loolu yëpp rek daal wax tax ñu delloosiwaat suñu bopp rek daal, macha Allah, suñu borom maanaam jéem a soppi doxalin, voilà, jéem rek daal del maanaam gën a góorgóorluwaat rek daal, maanaam suñu dundin gën a góorgóorluwaat, suñu jaamu Yàlla gën a góorgóorluwaat, tàppe xol yi, ànd booloo nekk benn rek daal, macha Allah. Bu ko defee suñu borom kontaan si ñun, suñu borom daal di jëlee fi rek daal, macha Allah, jàngoro ji rek daal bañ ko fee wàccewaat ba faaw, daal di jubalee maanaam wàcc fi daal xéewal daal rek daal, macha Allah. Voilà, kon lii rek daal moo nekkoon vidéo tey bi. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziar, di leen wax rek daal ba beneen yoon ci beneen vidéo. Merci beaucoup.